Masseuse ba.
Ndekete sama jëkkër moo ngi woon ci live bi.
Masseuse xale bi nga ëmboon noonu bañ foog ne naar la.
Jeudi waaw, ndekete sama jëkkër moo ngi woon ci live bi.
Wuy sama ndey, xaaral. Kolle, Xaaral, xaaral Kolle, xaaral ma wàccee sama robe bi.
Bàyyi besti.
Wuy sama ndey, ay waay, kaa bi dina ma rey. Kolle, nga ne?
Ndekete moo ngi ci live bi di seetaan. Mu ne ma
Alxuraan karim, sa jëkkër mu ngi woon fii toog di seetaan.
Waaw, mu ne ma samedi defal la toog a ñëw kër ga. Samedi ma dem kër ga weekend. May des ñu samedi bi weekend normal, moo mel ni ku xamul dara. Man tam jàpp ma jàpp na comprendre. Ñu yendu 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 ba ngoon jot. Dimanche bi noonu ñu yendu ba ay 17 heures, mag seen sama yaay ak sama papa ñuy ñëw. Ndeke moom moo leen wax ñëw leen ci kër gi, dama leen a soxla.
Wuy sama ndey.
May bes ni sama yaay toog, sama papa moom yaayam ak papa. Sama doom bi am 8 ans sax dakaa tegaale mu toog. May bes mu ne may naa la sa baat. Ma ne ko la laa def, maanaam may naa la sa baat, man defu ma la dara. Nit boo koy may baat day fekk mu def la dara. Mu ne ma tey ngaa suturaal sa bopp, boo ko nga lan laa la def.
Bien la diva.
Sama yaay ne ko déedéet, wante leeral ko rek, ndaxte nit bu ngeen di ànd ba bëggatoo leen a ànd, war naa am lu tax bëggatoo leen a ànd. Mu ne ko kii caga la.
Wuy sama.
Kii daal ba mu demee Dakar, at yi mu nekk Dakar yépp caga la fa doon liggéey dëggate.
Allahu akbar.
Di massage, di taxawaalu bañ ëmbal ko. Xamul ko ko ëmbal, mu bëggoon baa ngi ëmb bi far Yàlla weer ko. Yaa ngi dégg? Sama doom bi am 8 ans di jooy ndax dakaa woowaale teg ko ci réunion bi.
Ay waay, kii mooy doomaram waay.
Mais bi si problème solution laa doon rek la far indi problème.
Wuy sama ndey.
May bi si ma rus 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 pare mu ne kii daa ëmb, caga la, dem di liggéey passage la doon def, di cagatu, di taxawaal, mas na liggéey bi daal. Waaw, ab caga bu mag la moo woote ci live kuñ naan Baye Best. Ma toog ci live bi di ko déglu, ma dégg ko mu wax ba pare ma xaat na ko. Moo tax ma wax ko ne ko weekend bi tey fexe la ñëw, mu ñëw. May naa ko baatam nag ñett yoon. Bu gisee goro na yey, te bu gisee jëkkër tamit na dem. Man nekk duma jëkkëram tamit du ma sëy ak jaga. Doom bi mu ëmb nii na seet feneen fu mu ko wasi liggéey, waaye du doon fii. May besi man mel ni koo xam ne dañ maa dóor ba taa xaw ma nuñ ma def ndax gàcc. May wax ak sama doom am 8 ans bi, may wax ak moom naan ko bul déglu lii, lii amul. Sama doom bi jóg rek génn.
Ndeysaan.
Sama yaay noonu, sama papa ne ba kër ga nag sa tànk da nga fexe ba bu ko fa teg.
Tey nga dee de.
Yaa ngi ne li ngay ñàkk ñoom yëpp da nga fexe ba ma nañ la àdduna ak àllaaxira. Sama yaay ne ma ak man tamit ma naa la àdduna ak àllaaxira.
Ñi di reetaan yépp yóbbu leen ardo.
May des si ma génnaat jël taxi ñibbisi. Démb la loolu, démb la ci dimanche bi. Ma jël taxi ñibbisi Dakar. Tey jii bi ma xëyee ma ne tout dinaa def tout ba woo la, ndax man sama xel dafa nekk ko ñëpp abandonné nañ ma, te sama dem xas na ma yàqu. Man ma bëggoon a génn Sénégal. Ma ne léegi est ce que kon man xaalis bi ma doon dajale, parce que yoroon naa fi 4 millions 500, ma ne est ce que duma ci tukki, comme liggéey naa fi lii, woote naa fii fii, def naa daal ba feeñ naa. Ma ne est ce que duma génn réew mi tamit gënut a toppale.
Je pense que mais boo génnee foo jëm, ma chérie?
Ma génn dem Espagne wala ma dem France wala ma xool fu ma dem.
Bon, Espagne ak France du noonu nga fay demee. C'est vrai que yor nga 4 millions et quelques, mais damay bañ nga joxe, nga bëgg a tukki coûte que coûte, nga jox sa xaalis koo xam ne dalay promettre ne la di nga génn te doo génn dëkk bi. Njublankat yi dañoo bëri. Wala pardon, nga demoon ci sous-région bi daal, waa ay Maroc, ay yooyu daal moo gënoon.
Waaw, bii ko deseetu ba kenn Sénégal kay. Génn mooy gën a yomb si man.
Waaw, génn c'est une bonne idée. Génn Sénégal, c'est une bonne idée pour le moment en tout cas.
Loolu laa xalaatoon parce que man xalaatu ma woon sama jëkkër ne moo ngi ci live bi.
Bi may dugg ci live, man xalaatuma ko woon ci live, parce que moom man bu ma la daan seetaan sax, moom dama daan wax yow baal ki ngay seetaan, lii ngeen di seetaan ak lii da leen di yàq. Man kon xaw ma xalaatuma ne kooku moom moo ngi seetaan live.
Waaw, ndekete mu ngi fii mii kër bi mu doon, ndekete mu ngi fii teg fi tuunam googu noonu.
Jël vidéo vidéo Waaw, vidéo yi sa kii publier waat ci yooyu la jël. Boobu sax teg na ko bu ci bi may fase, boobu sax teg na vidéo bi. Mooy yi enregistré waat loolu ko ci paase.
Waaw.
Waaw. Fi toll wax damaa jaaxle, ñàkk naa samay doom, ñàkk sama jëkkër, ñàkk sama yaay, sama papa.
Ba pare nga ëmb.
Lii est-ce que man bu ma yëgoon dinaa liggéey lii tamit.
Ah, ëmb bi nga ëmb nag, ma chérie, parce que yaa ngi ëmb xale de.
Waaw. Waaw, maa ngi ëmb te ëmb bi bàyyi bi si li gën a doy waar mooy écho bi daa génn. Écho bi, xam nga man 4 mois laa la waxoon, écho bi génn na, ëmb bi 8 mois la am.
Laa ilaha illallah, ëmb huit mois nga am.
Écho bi génn na tey ci suba. Ëmb bi 8 mois la am, bay des ci 8 mois. Man fi mu toll nii jaaxle naa.
Kon déni de grossesse nga def. C'est quoi ça?
Jaaxle naa, tiit naa.
Xaw ma déni lañ koy waxee, xaw ma nuñ koy waxee.
Man comprendre ba man affaire yi, man xaw ma nu mu dikkee nii. Xam nga Yàlla moo ma naroon a xawi sama sutura rek, moo tax affaire yi def nii.
Laa ilaha illallah, yow di dugg nga ba mel ni ndox ci baat, xarit.
Man fi mu toll billaahi xaw ma lan laa war a def, sonn naa.
Ndeysaan.
Sonn naa, sonn naa, wóor na Yàlla.
Léegi yow foo nekk nii, ma chérie?
Man maa ngi nii Rufisque.
Non, bul wax foofu, bul wax, dama bëggoon xam rek ci kan nga nekk daal.
Man kay siiw naa, jaratu na nëbb ku siiw moom jaratu na nëbb.
Non non non, ma chérie, déedéet, déedéet, bul gën a, non non non, ma chérie, sutura gën a la suturaal sa bopp yow tam, déjà yaa ngi ci problème bi dul jeex.
May mais si sama doom bu demee ma xamal ma man ku may nëbbati, ku may suturaal, fu may nëbbooti may des na. Dama oh, may des si jaaxle naa de.
Oh, lii dafa métti. Ndeysaan, la diva yaa gaaw. Ndeysaan, massa massa, ma chérie, instant yi de, ah, xamuñu woon sa jëkkër mu ngi fi, waaye ah, wuy ma.
Mooy woon ci live bi.
Peut-être nii moo gën, ma chérie, nii moo gën.
Aha aha.
Nii moo gën au moins actuellement nii. Pression bi nga amee woon noonu déjà baaxul woon ci ëmb bii nga ëmb, mais au moins nii nii dina tax au moins nga mën a lijjanti sa doom, lijjanti sa bopp.
Aha. Aha.
Comme yow dencoon nga somme bu xaw a takk noonu, macha Allah, somme bi bu ko yàq.
D'accord. D'accord.
Soit nga jóge fi nga dëkk noonu, nga dem beneen dëkk, soit nga génn Dakar bu fekkee yaa ngi Dakar, nga génn Dakar dem feneen, soit nga génn Sénégal ci boppam dem feneen.
Génn Sénégal kay laa doon xalaat.
Ah, kon génn Sénégal. Am na ñu naan Maroc c'est bon, am na ñu naan Maroc non, tout sauf Maroc, am na ñu naan Algérie, am na ñu naan voilà. Man Maroc laa gën a wóolu ko yeneen dëkk yi, wax dëgg Yàlla.
Man fi mu toll nii grossesse bu doon 4 mois sax du garaaw, yeneen kii yi di nga mën a lijjanti sa bopp, mais 8 mois ndeke début de grossesse la, 8 mois. Man kay bis si jaaxle naa.
Ah, léegi an sa doom yi, ñu ngi fan?
Fi mu toll nii jaaxle naa. Sama doom yi, sama jëkkër nangu na leen. Foofu lañ nekkoon naka jekk sax, mais nangu na leen.
Ndeysaan, mais c'est pas plus mal, ma chérie, c'est pas plus mal, na leen téye parce que yow ñëpp mënoo leen aaki moom, tu peux pas.
Non non.
Déjà sa doom ji nii rek maara day taali, xam naa ne bu yàggee de, bu màggee dina la mere.
Mela na ma woo parce que maa ngi wax ak moom, mais nangootuma déglu, nanguma faale.
Lii mu dégg nii.
Ma naan ko papa, il faut que nga tontu ma, sa papa li mu wax amul, mais nanguma sax déglu bàyyi besti.
Waaw, bul wax tuuru kii de dafa jommi ba bul wax tuuru sa tuuru doom yi. Ay man, kii tamit. Bul wax sa tuuru doom yi, bul joxe plus de détails que ça. Bugguma ñeneen ñi nga xam ne yëguñu histoire bi ñu xamal la.
D'accord.
Ih, kii de jommi na jommet, ndeysaan. Kii fan la war a dem? Wax leen ma kii de, kii kay dafa jaaxle, dafa tiit.
Ana bu mag ak ana bu ndaw, lan la, ban impact la mën a def si néegu sëy?
C'est-à-dire?
Bu tuutee ak bu yaatoo, ndax dafay yokk neex-neex bis bu ngandee wala bu ndawee daf koy restreindre? Loolu lay laajte.
Ma chérie, est-ce que benn jour dama lay laajte rek man tamit avant may tontu sa question, ndax yéen man je sais pas lan ngeen ma jàppee.
Mhm, mhm.
Man est-ce que benn jour taxaw naa nii rek, ma chérie, nga gis awra góor di marqué ci sama pantalon wala ci sama jupe?
Non, je parle pas de góor, jigéen laa wax.
Pour jigéen ba xam.
Waaw, pas góor. Pour jigéen.
Waaw, moom Moom laa xam nga loolu balaa ma koy xam. Ma nekk place su jigéen ñëpp déjà benn awra laa yor, mooy sama bos.
Ok.
Waaw, xooluma ku ndaw leeg ku rëy leeg, man sama bos rek laa mën a juger. Ba pare doonuma góor aussi pour bu ma doonoon góor moo tax ma ne la ba xam dangaa gis awra góor ci si man, parce que bu ma doonoon góor ci laay xam ba xam kii bu rëylee bu ma ko ñamee boobu mooy dàq, bu fekkee dafa ndawle kon kii moo dàqale. Yow ci bayaalu xuja bajaan gi ngay wax ak xat gi wala duufle gi ngay wax?
Duufle bi, merci.
Bu duufee ak bu tàccee.
Waaw.
Ba xam dafay am différence ci neex-neex gi.
Exact.
Médecin jegew la foofam ñu laaj ko nga andil ñu réponse.
Waa, ñu bàyyi boobu léegi.
Wuy ma, laajteel ma médecin rek nga andil ma kii bi, dégg nga réponse.
Dinaa laajte yéegaat ci live bi waaye maa besti Maa besti sama yaa.
Merci beaucoup, waaw. Xoole pareegul de.
Sama jëkkër daf may lëmbal lool te man mënuma.
Sa jëkkër xoole lëmbal rek mënoo ko lëmbal.
Lëmbal dama laaj condition.
Mbaadu sa ndiggalee la déggalu ndiggalee bañ. Am na ndigg yoo xam ne ay doomaraam rek.
Dama jaaxle.
Am na ndigg yu doomaraam.
Yow doo ma dimbali ngir Yàlla.
Am na ndigg yoo xam ne non dañ lay gàcce.
Moom daal bu ko du nangoo sax bouger. Xottu taat yi daal moo naan fëlëng fëlëng fëlëng, waaye ndigg li moom du bouger.
Wuy ma xarit. Xanaa dangaa doon garçon manqué wala c'est comment?
Déedéet, déedéet, forme beeg yëpp ngi fi, mais ndigg li may gis te ndigg li.
Sa ndigg li mooy doomaraam waaye yaa soxor yow.
Daal te xoolal noonu lañ tagaa naa ma doo ma lëmbale ba pare tegal ma musique lëmbal bi nag.
Ba pare yow it nooy def, dangay taxaw rek ne sàjj sàjjaaral rek.
Xoolal mais nag dara kuy sotti ndox bu sedd naan ka mënuma. Moo de Seydina Mohamed, xoolal xoolal instant bi damay bàyyi ba bëccëg bi may teg ay mosa lëmbal di jéem a jàng ni ngi lëmbal de, waaye may bés daal affaire bi ñëwul de.
Wuy ma, boo defee noonu ba pare lan la lay wax moo yoro?
Déedéet yi instant bi mayu ma ko kanam boobu, ñaari yoon la ma ko mas a wax, du ñett. Damay dem entraîner ba mokkal balaa mu maa laaj ma yàqal ko ko, mais daal affaire bi moom baaxul.
Wuy ma Collé ñëwal ci privé bi, man yëg lëmbal de xaw ma noo koy jàngalee sax ci privé bi lii.
Dinaa inscrire sunu incha Allah.
Nu inscriral ma.